Ala lillahi diinu. Kon nañ ko delloo Yàlla. Lii ñu nit ñi bëgg a nanguloo, bu ñu ko nangu, kenn jaru ko, kenn jaru ko, kenn jaru ko, kenn jaru ko, wallahi kenn jaru ko. Bu ko defee nag ñu xam ni jant fenk na. Bu jant fenkatee, bu jant fenkee, lan la sondeel di jëriñati? Jant bi mooy Seydina Muhammad, Yàlla ko fenkal, ku yabu nangu ci. Te ñu amaat yitte ñun bu baax a baax ci bëggaat Seydina Muhammad. Ñu xool fu mu ñu toll, ndax mbëggeel du kàddu, mbëggeel du buñ ko wooyee nga génne xaalis, mbëggeel du buñ ko wooyee nga fettes. Innal muhibba liman yuhibbu mutiu. Nit ku nekk ka nga sopp da nga koy roy, di ko toppandoo. Te kenn la Yàlla joxoñ ni roy leen ko, muy Seydina Muhammad. Ngeen baal ma xaq ki may jël misaal. Seen maam Cheikh El Hadji Malick, dañ ko laaj kan mooy sa sëriñ, mu ne ah, Cheikh ay sama sëriñ de, waaye Yàlla nee na naa ko royal yonent bi. Kon nañ leen ànd roy yonent bi. Jullit da koy nuru, jullit day jël jikkoy jullit. Waaw, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa dakara Allaha wa lamma ra'a almuminuuna al ahzaba qaalu hada ma wa'adana Allahu wa sadaqa Allahu wa ma zaadahum illa imanan. Kon loo gis day yokku. Julli bu ci nit ki yokkoowul, bu yeboo mu bàyyi julli. Li ñuy wax naan tanmiya, développement, yooyu yëpp dafay développé wu. Tanmiyatul axlaaqi, tanmiyatul imaan yi, yooyu yëpp dafay développé wu di yokk, sa ngëm di gën a yokk. Ida dukira Allahu wajilat wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum wa ala rabbihim. Waaye di julli di gën di dellu ginnaaw, fii rek laa ko gisee, sëñ Hadi. Dañuy wax, damay wax ni dama feebar, dem ci docteur, mu seet ma, jox may garab, jox ma mode d'emploi, may jël garab gi di gën di feebar. Lu xew? Ah, garab gi mooma, garab gi daf maa war a ji. Xoolal rek, inna salaata tan anil wal ñiy julli nu ñu mel. Fu fen ëppe, fu wor ëppe, fu sàcc ëppe. Te nee na aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min al-layli inna alxasanaati yudhibna. Nu julliti mel, mbokk yi, nu julliti mel, nan la julliti mel? Julli day dindi lépp lu bon ci xol. Julli day tax nga miinanteeg sa mbokkum jullit. Julli day tax nga sopp sa mbokkum jullit. Booy sëlmal, na ngay sëlmale sa najo assalaamu aleykum. Boo fekkee muy sa noon, nooy sëlmale? Iyaaka yàkkan wa iyaaka yàkkan, ihdi yàkkan, assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa assalaamu alay yàkkan. Te jàmm amul ci diggante jullit yi, kenn ku nekk ngi bëgg a rey borom. Koo wax na mun la julli rek, te bu julli jagee lépp jag, bu julli jagee lépp jag. Aqimi salaata li zikri ak tarafay nahaari wa zulafa, yooyu yëpp Alquran di ko ëndi. Ba démb xutba yi, waxidu kalimata sawu, waxidu allifu, aljuma yëpp, julli yi juróom yëpp, kenn ku ci ginnaaw ihdina, yow Yàlla, Yàlla nga ñu teg ci yoon. Est-ce que Sénégal a ngi ci yoon? 95%. Aljamaatu wal furqatu. Bu ko defee ne damay wax ak Xaaj Malick Sy, muy firi innamal muminuuna ixwa. Bu ma gisee Haadi, bu ma ko ni ay sëriñ Haadi, dama ko naan yaa ana, yaa ana, ay man. Noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, ka masalil jasadi ida shtaka minhu uduwun tadaa lahu saa'ira jasadi bi sahari. Te sequñu ko, bokk sequñu ko. Kenn yéenewul sa mbokk jàmm, kenn yéenewul sa morom jàmm.
Ba pare ñu naan allahuma dara tawatul, kon xol yee àndul, xol yee àndul. Bu ko defee nag gàmm yi yëpp li ci yonent bi bëgg yëpp mooy ñëwoon def ta'liful qulub, fexe ba jaamu Yàlla yëpp nekk benn. Te it ñun wóor nañu ni ànd la Yàlla bëgg, tàqalikoo la Yàlla bañ. Wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahumul bay. Waaw, bu ko defee nañu dellu si waat nii ngeen di def, borom xam-xam yëpp toog nii ngeen di ànd di toog di waxtaan, dem seeti mag ñi, ñu seetaat nan la ñuy fexe ba ñun ñëpp ñu tënkuwaat ci alquran. Waaye li ñuy dindi ci alquran bari na. Fexe nañu ba alquran kenn dootu ko fi attee, kenn dootu ko fi attee. Te jullit bu tënkuwul ci alquran lu muy tënku ci xalaati kan? Xalaat ah waaw. Fexe nañu ba miraas ni ko Yàlla tëralee kenn dootu ko attee noonu. Fexe nañu ba xalifa yi jiite réew mi nekk ci kanamu diina ji jubootuñu. Fexe nañu ba suñuy doom dootu ñu xalaat jëme ci lislaam, ci leneen la ñuy xalaat jëm. Te yonent bi ni ko inna arsalnaaka shahidan, inna arsalnaaka lu ñu Yàlla wax ñun ci alquran, li takunu shuhadaa wa yakunu rasulu shahidan. Waaye ñun de lu ñu dugg. Kon ñun ñëpp ñu bokkat yeesalaat sunu pas-pas ci sopp Seydina Muhammad, xam ni Yàllaa ko wóor ni daf ko ni inna arsalnaaka shaahi wa mu wana wa daayan bi idnihi wa siraajan, te ñuy dox ci lëndëm. Shuubuka fi sharqi biladi wa garbiha ka ashaabi kahfin, waaye fi amiqi subaati. Mu dem ba ca biir mu ne maa baalukum fi xaaliki zulumaati. Koo xam ni kii mu ko tuddati sax am na lu jiitu bayna aydikum nuuraani, fàtte na nu way wa tëdde nuuraani mu ngi ci seen ñaari loxo yi, zikrun wa sunna, alquran a ngi fi, sunna ngi fi, lu tax ngeen di dox ci lëndëm? Alquran a ngi fi, sunna ngi fi, di ko leeral, mag ñaa ngi fi. Kii boo ko déggee muy jàngale da ngay xam ni nii la ñuy jàngale. Te maa ngi xamal xale yi, bu ngeen toppee internet bii danañ dem ba alquran dootul dëgg dugg ci seen dënn. Bu ko defee du ngeen deeyaale mukk leeru alquran. Internet ak li ci aju bari na lool. Demee ba sukkandiku kenn dootu ko jàng def ko ci sa dënn. Te gaa ñi dañu waxoon ni danañu fexe ba maxwu alquranu fi qulubi shababi sénégal yi. Loolu lay mooy seen muxaawara, fexe ba dindi alquran ci xolu doomi Sénégal yi. Te it yonent bi nekk nadiran. Yooyu yëpp mbokk yi, yonent bi di woote pour ñu jaamu Yàlla, kenn la ñuy jaamu muy Yàlla subhanahu wa taala, di ko fuglu fu ñu toll. Damay gaawtu. Yonent bi ku ko bind Yàlla, ku ko yar Yàlla, jàngal ko teggin, def ci moom ay jikko. Fa huwa alladi tamma maanaahu wa suratuhu summa stafahu xabiban baari'u nasam munazzahun an sharikin fi maxaasinihi fa jawharu lxusni fihi gayru munqasimi fa mablagu lilmi fihi annahu wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Kon moom Yàlla def muy royuwaay ci jéggale ak jëllale ak ci wàcc ak lewet ak dëggu. Yonent bi ku dëggu woon la, dafa dëggu woon ba dëggu gi kenn xamul fu mu jëm, fu wóor la woon it, du wor du woraate. La seen maam Sëriñ Tuubaa wax ne wa kasratul jahli wal xiyaana wa qillatul wafaa'i bil amaana. Nee na Sénégal li ko jaaxal mooy Yàlla gi bari na fi. Moom Sëriñ Tuubaa jékki-jékki ne hada zamanu aqbahu zamaan, jamono bii may dund de moo yées ci jamono. Ñu ne ko Mbàkke lu tax? Mu ne kasratu kas waaw li kasratil asyaani fil buldaan, mooy Yàlla gi bari na fi.
Mu dem ba ca biir mu ne wa kasratul jahli wal xiyaana, réer gi bari na fi, war gi bari na fi, te ñu réer ñëpp dañoo bëgg a jiite. Wa qillatul wafaa'i bil amaana, koo ci jox dara mu war la lekk. Nee na li ko gën a yéem nag, wa qillatul xayaai fi niswaani wa qillatul xayaai fi sibyaani, kersa amatul nii ci jigéen ñi, nii ci xale yi. Mu dem ba ca biir mu ne wa qillatul axyaari wal abraari, royuwaay amatul. Ñu ne ko mu Mbàkke lu fi bari, mu ne wa kasratul nifaaqi wal fujjaar, kàccoor yee fi fees dell dell. Te lii wax na ko avant 27, bu ko doon wax tey fu muy wax.
Xol bu amul tomb ci leer, saytaanay nekk ca buur di fuur. Fum ko yabal mu dal di buur, rajiimi bàjjo jekku na. Xol bu amul tomb ci leer, saytaane mooy nekk ca biir di fuur. Fum ko yabal mu dal di buur, rajiimi bàjjo jekku na. Kol bu riiri baaba ni muut, dootul ma Yàlla bëtiit, xol bu dee dootul xalaat Yàlla boroomam gumba na. Góor ña jigéen ñi jaxasoo mel ni bëy yu sër bi boyal. Koo jekku def jabar alxëyri jafe naati. Na delloo si xel yi tënku ci njub, taluñ fi am def ko ab yóbbal ca foofeeti. Nan delloo si xol yi tënku ci njub, taluñ fi am def ko ab yóbbal ca foofeeti. Bari pexe tànk bu gudd ak barke, booleeg alal du teenu xëy la tàgge. Alal ji loo ci bañoon sa dundu, loole danañ ko ci def gannaaw sag faddu. Nan delloo si xol yi tënku ci njub, xarit jugal te xalaat àdduna tay yi fi xew, ni muy doxeek ca bawoon kat am na ak wóor.
Jazakumullahu anna xayran, jërëjëf. Kon ñun ñëpp a ko déggandoo. Matal kóllëre ak sàmmonte koo waxal, rafetal sa ànd, wàcc sa bopp te maandu, tabe teg ca. Nee nañu waxtu wu amaana demee, mooy kóolute, waxtu wu amatul, jàpp leen ni bis penc maa ngi jege si. Waaw, nee nañu bu demee ba al amaanatu wa idaatuha, ida dayaat al amaanatu fantadiru saa. Bu demee ba sànq kóolute, dara amatul, koo waxal mu senn, koo dénk mu lekk. Lépp loo wax ñu nettali, sutura amatul, lu la waay gisee nettali. Dañ lay dem sax ba gis la di la tuumaal, te Yàlla ngi wax naan wa man yaksib xati'atan aw isman summa yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtaanan wa isman. Moo tax wax na ko sànq, innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq. Mbokk mi moo ko wax sànq. Pour nit yokku, nit jullit dafa war di yéeg, waaye jullit war ta wàcc. Te jullit yi fi mu toll dañu wàcc lool. Te kenn rekk fi rafet, kenn rekk fi taaru, muy Sayyiduna Muhammad. Moom la Yàlla joxoñ ne nañ ko topp. Moo tax Yonent bi nee na xayrukum islaaman ahasinukum axlaaqan. Ki gën ki lislaamam nangu ca Yàlla mooy seen jikko rafet. Bu ko defee nag, jikko ci Alquran dafa làmb nit ki lépp, bàyyiwu ko dara. Dafa làmb yëg-yëgu nit ki ak action yi muy def ak yépp, xalaatam yépp, jikko daf ko làmb. Amul dara dara loo xam ne li jikko bàyyi na ko ci nit. Day ànd ak moom ci wàll yépp, ca jàkka ja, ca kër ga, ca usine ba, ca ferme ba, fu nekk jikko ngi ànd ak yow boo rafetale, ca école ba, mbedd mi sax am na. Lan mooy jikkooy julli? Ñun jullit yi, lan mooy jikkooy julli? Julli, julli, jikkooy julli. Alxushuu. Xushuu mooy jikkooy julli. Kuy julli te loolu nekkul ci yow, bu yeboo nga teg ko. Toroxlu ak ragal Yàlla. Bu ñuy julli, fu ñuy jublu? Penku. Yaa qiblati ida waqaftu jamaalukum ilayhi wajjahtu. Kon Yàlla ngay xool, Yàlla fa nekk. Mooy boo ne Ni yaa ngi janoog Yàlla léegi. Teggin yi nga war a séq ak moom ba doo geesu, teggin yi nga war a séq ak moom boo doo dugal sa loxo di fay téléphone, nit ki daf koy séq ak boromam subhanahu wa taala. Lan mooy jikkooy wax? Wax jikkooy wax, wax am na jikko. Al i'raad, waaw, mooy dumooyu lépp lu bon. Looy wax na rafet, sàngal wax ji ak lu rafet, waaye bu ko sàngal mukk lu ñaaw. Comportement boo gis am na solo trop ci moom. Nit koo gis mu baax rek jikko la. Jikko dañuy wax ni réew moo dem xale ya ñooy adresse yu mag ñi. Xale yi sangu takk ci ripp ak ñin ci batt ak jaxagu nag ñooy adresse yu mag ñi fi nekk. Kon nu mag ñi mel? Ah, nu mag loolu la borom bindkat yi wax de. Réew moo dem xale yi ñooy adresse yu mag mag ñi ñoo war a defar xale yi. Te relève bii di ñëw nar a taxawali diine ëllëg, bu fekkee ni nii lañu continuer, nu diine di mel ëllëg? Te ñun ñooy responsabilité bi. Baal leen ma ci ki may jël misaal, seen maam Seydi Hadji Malick. Dañ ko ni dañoo bëgg nga wax ñu yaay kan, mun leen man kat feeñaguma, sama liggéeyu waajur la, sama waajur a def lii ci man, bàyyi leen ba mu màggalee, mu màggalee ngeen may mën a atte. Kon ñun ñi suñuy liggéeyu, kon ñun suñu liggéey kañ lay feeñ? Suñu màggalee nu suñu doom yi mel? Te nag kullukum wa kullukum, kon nañ ci bàyyi xel. Ku ci demati jàkka, yooyu yëpp ñu toppatoo xale yi ëllëg ak si biir di nga waaxu wuti aljanna, ñu ne waqifuhum innahum mas'uluun bal humul yawma. Ñu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbokk yi, yenn yéex la ñuy wax, waaye ci la ñëpp jëm. Waaw, wal qabru sunduqul amal. Xam nga Yàlla dafa joxe, ñëpp la Yàlla xëy seet, wala xat karam na ñëpp dugg, waaye nag mu ne wa yuti kulla di fadlin wa li kullin darajatun mimma wa laysa lil insani illa ma. Nga bëgg ko aj ci wir diw te baaxuloo. Kon ñu góorgóorlu bu baax nag. Teyit mbokk yi, njub nekkul ci mbewte, nekkul ci def yaramu nen, te yaramu nen yi bari na. Te léegi sama mbokk jàng na fi qul lil muminina, bët yépp tilim na, ndax kenn gisatu lu dara. Dem nañu ba tàmm ko, dem nañu ba miin xool lu bon. Te bu ñu demee ba miin xool lu bon, xol yi day fatt. Te lu bon tas na, journal yi baaxatuñu, média dara baaxatu dara. Yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu ko defee nag, yàlla na ñuy Yàlla boole jàppale. Laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibalal wal maghrib walakin al birru man amana billahi wal kitaabi wan nabiyina wa ata al maala ala xubbihi dawi al qurba wal yatama wal masakini wa ibni sabil wassailina wa fi riqaabi wa aqama salata soog di ñëw, wa aata zakata soog di ñëw, wal muufuuna bi ahdihim soog di ñëw, ida ahadu wassaabirina fi lbasaai wa darraai wa xiina albasi ulaika alladina te wa ulaika humul muttaqun. Te ñun ñu ngi ne law ni fu mu toll ni, koo gis mu am bëgg nga mu daanu, koo gis mu am bëgg nga mu torox. Di nga laaj, di ngay dem di seet ba fu mu ko jëlee, yooyu yëpp nga di ko nemmee. Ñëpp a ngi gëstu nit ñi, te ku Yàlla gëstu nga torox. Te Yàlla nee na ku topp nit di ko jéem a weer, danañ la fekk ci sa biir néeg, ci sa kaw lal weer la. Kon nañ leen suturalante. Yàlla dem na ba ni inna Allaha hayyun waaye sittiirun. Yàlla nee na ku bari kersa la, waaye li may bari bari kersa sama sutura. Xam nga fan la ñuy weeroo ji dëgg-dëgg? Bu ñu demee ba ëllëg ba kenn ku nekk dem fa nga jëm, ci la ñu xamee kenn ku nekk loo liggéey. Waaye ci penc ba fa ñu taxaw atteegu ñu, iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba, yow rek yaa koy tiim. Waaye boo demee ba ca biir nag, foo war woon a dem, Yàlla nañ ci Yàlla musal, nga ñu naan maalana laa nara rijalan kunna na'udduhum min al ashrar.
Am na ñoo xam ne dañ leen a jàppoon ñu bon, tey ñoom ña ñu jàppoon ñun ñu bon te ñu baax, ñun tey ñu ngi biir safara, ñoom ñu nga aljanna. Moo tax nañ rafetal, nañu dëggu. Dëggu ci wax amul njëriñ. Lii may wax dëgg la wala ah dëgg la? Est-ce que man dëggu na? Wax dëgg ak dëgg du benn de. Wax dëgg ak dëgg du benn de. Dee leen ko tàqale bu baax a baax a baax. Wax dëgg te dëgg woo dafa bari. Minal mu'minina rijaalun fa minhum wa minhum, waaye ma baddalu, nahnu baddalna wa ghayyarna. Soppi nañu, soppeeku nañu. Bu ko defee nag yooyu yëpp a ngi fi. Maandu, di joxe xaqi jàmbur yi, nañ leen joxe xaqu jàmbur yi balay ëllëg. Am na benn xadis boo xam maa ngi ko njëkk a dégg ci Cheikh Ahmad Tidiane Sy. Atadruna manil muflis? Muflis mooy ku ñu sisir. Dem ba ëllëg nga nekk taxaw, gaa ñi naan ko al muflisu man la dirhama la. Ki ñu sisir mooy ki amul dërëm. Mu ne déedéet. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne man yaati bi salaati wa zakatin wa hajjin wa nangam wa nangam, walakinahu qadama hada, qadafa hada, shatama hada, akala mala hada. Yooyu yëpp nga julli ba mu baax, Yàlla wiire lépp ci compte jàmbur yi, ndax sa làmmiñ ñu nga tegguwu ci deru gor yi. Fegu nag moom, ah, xaw ma amatul, du ma wax ni amatul, ndax am ñoo xam ne génnatuñu, waaye fegu te ñeenti pieds yooyu, as-sabru wal iffatu wa shujaa wal adl, ñooy pieds yi nga xam ne ñoo yenu jikko. Ñett yi, ñeent yi bu ci daanu yëpp daanu. Maanu léegi kenn defatu ko. Li ngeen di tuddee naan justice mooy lan? Ah waaw, baat bi nu ngeen koy tekkee? Ah, atte ci dëgg, fu ngeen ko gisati? Amul ci biir kër yi, amul ci mbedd mi, amul fenn. Te li Yàlla wax bil qisti walaw ala anfusikum awil wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihim. Amatul. Buñ doon woote tey tey dañ naan kii tey doomu nañ ko jël ci man rek, doomu Alaaji Abdullah, kii doomu diw la. Ñu dem tribunal, ñu ne ko, ñu ne marabu, tuuru marabu kenn du ko dugal tribunal, tuuru sëriñ kenn du ko dugal tribunal. Tribunal boo demee daraja joo amoon da nga koy wekki, ñu àtte leen yàgg ki ngay séq, kenn ku nekk dem ak dëgg. Moo tax àttekat yal na leen Yàlla jàppale, jàppale ñu ñun ñëpp. Ya yonent bi nee na ñett lañu, ñaar ñëpp a nga safara, kenn kaa ngi ci xini mi. Bu ko defee yooyu yëpp mbokk yi ñu bàyyi ko. Dama doon bëgg a waxtaan ci làmmiñ, waaye mag ñi ñëw nañu.